Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Ndofène TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, siyaar leen, am mbégte mu rëy jàkkaarloo waat ak yéen. Woy leen di gën a abonné, actuellement dañuy soxla 1 million d'abonnés. Bu leen fàttee cloche de notification bi et puis di leen seen vidéo yi di ko like, moo ñu may doole ngir ñoo am possibilité def yeneen vidéo. Ñoo ngi toog ak sëñ Modou Faye jàmm gën, sëñ Modou Faye Baye Fall. Ko soxla nag mën nga ko woo ci numéro affiché ci barre d'écran bi, wala nga dox ak sa tànk ba jàmm gën tablu xaadim. Incha Allah dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci li ñu war a waxtaane, ndax am na ñum yitteel, am na ñum soxal. Macha Allah, sëñ Modou, ñu bala nga nuyoo mbokk yi.
Sëñ Maam Mor, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di nuyu waa àdduna yëpp, di nuyu waa Sénégal, di ñaan ci réew mi jàmm. Simna fogole seereer fop xepp xuruna ɓiino seereer in way simnang te jokatango njal. Di nuyu sëñ Mourtala Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér, sëñ Maam Mor.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall ci nuyu bu am solo boobu. Cheikh Mahamadou Mourtala Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbend, ziar nañ ko baax, ñaanal ko Fall yaar mu yàgg fi. Sëriñ bi, tey dafa am point boo xamante ni si dañu ko demande ñu war ci waxtaan tey, defe naa ni yitteel na ñu bëri, mooy ñi nga xamante ni si dañuy yor alal ju ne gaañ, jékki-jékki alal ju ne mes. Am na nag ñoo xamante ni si bu leen dalee actuellement, bu leen dalee effectivement dañuy yàq ni dañ leen a liggéey. Ñi des jàpp ñi dafa am ku leen def dara pour nangu seen alal, ñi des jàpp ne caaxaan moo koy yóbbu. Lan mooy waral yu mel noonu? Yan signe ngañ ci mën a jox yoo xamante ni si yii moom koo ko seetaan bu la dalee da nga xam ne lii moom moo tax sama alal ji ma amoon ko ci yàgg amatuma ko, sëriñ bi?
Waaw sëñ Mamor, loolu am na solo lool, ndax dafa bëri ci jamono ji, te boo xoolee sax boo nekkee ab ñaankat yu mel noonu sax daanaka moo ëpp ci lu la nit ñi di wax, ci loo xam ne day dal nit ñi. Te nit ñi war nañ koo moytu bu baax. Ndax it àdduna boo fi nekkee di dund, ci li ngay njëkk a góorgóorlu boo demee ba ràññee sa loxo ndijoor ak càmmoñ mooy am-am. Am-am boobu itam kenn ku ci nekk ak jubluwaay ba la tax nga wut ko. Mooy bëgg a dimbali ay nit, bëgg a yor sa njaboot, bëgg a yor say waajur, bëgg a dund dund bu teey ak lépp loo bëgg a def nga def ko. Loolu mooy waral nit ki di sàkku alal ci yu bëree bëri. Léegi bu yooyu amee ba pare, alal am na ñu ko war a am, am na ñu ko warut a am. Waaye nag alal dañ ne nit moo koy am, nit ku nite.
Nit ku nite.
Waaw, xam nga dof du am xaalis.
Waaw, dof du am xaalis.
Waaw, kon nit mooy am xaalis. Bu nit ki amee xaalis ba pare itam, nan la war a def pour téye xaalis boobu, xaalis bi jariñ ko ak xaalis bi am ak mujj. Xaalis nag dafa am façon yu bari yu ciy am, mooy alal ji nga am ci anam bi nga ko amee ak li tax nga am ko ak li tax mu nekk ci yow. Yooyu yëpp nit ki da ko war a xam. Soo ko xamee ba pare, ni ngay def pour téye alal jooju pour mu toog. Alal ju toog itam boo ko déggee nekkul ne li nga yor, léeg-léeg nga déggu naan sama loxo bi daa bënn. Alal boo ko yoree, boo ko lekkee day jeex. Am déet?
Jëmmi alal, waaw.
Waaw, mais bu jeexee daa war a ñëwaat. Ma ne bu jeexee daa war a ñëwaat. Ndax alal kay, xaalis boo ko yoree da nga ko war di lekk. Mais boo ko lekkee ba mu jeex, léegi fa mu jugee lan moo tax ñëwaatut?
Waaw.
Te dafa war a ñëwaat.
Waaw.
Tey boo yoroon 100 000 lekk ko, normalement 100 000 yooyu balaa jeex yeneen 100 000 war naa ñëw. Wala boo lekkee 100 000 yooyu 100 000 ñëwaat, wala boo lekkee 100 000 yooyu 100 000 des fa. Am déet?
Waaw.
Waaye xaalis itam bu fekkee ne da nga naan sama xaalis day dem te bëggoo mu dem, denc ko benn place, bañ cee jariñu, bañ cee def dara sa soxla sa yitte bopp, kon kay xaalis bi du dem.
Du dem, waaw.
Am déet? Fu mu jëm? Yaa ngi ko teg di ko xool nii rek, du dem. Mais boo ko lekkee da nga ko war a lekk di ko jariñoo, di ci jariñ ñi ngi ci war a jariñ, benn leneen di ñëwaat. Mais boo ci dee def lu baax ba pare te leneen ñëwaatut, war ngaa mën a xool lan moo tax leneen ñëwaatut. Wala li taxoon nga am ko foofu fattut, bunt yooyu xel mi taxoon nga am xaalis boobu, bunt yooyu moo nga fa te xaalis ñëwatul, lan moo tax xaalis bi ñëwatul? Loolu da nga ko mat, dafa war a xam.
Waaw.
Xaalis dafa nekk alalu jinne. Alalu jinne la. Moo tax nit ki saa yoo amee alal rek, yow li nga war a gën a góorgóorlu sa bopp. Tey boo demoon ba yoroo dara, maanaam yoroo dara, nga góorgóorlu ba yor dara, man dara, li nga war a gën a mën a njëkk a def ci sa bopp mooy góorgóorlu ci sa yaram, maanaam ci wàllu ñaan, mooy kaaraange.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall ci leeral bu am solo boobu. Kon sëriñ bi mu la déggee, nit daal bu amee alal warul bàyyi boppam noonu, dafa war a fagaru, def ay sëriñ, def ay ñaan. Mais gars yi nag dañoo ragal, parce que nee nañ am na sëriñ soo xam ne boo demee ci ñoom dañ lay jox loo xam ne boo ko sangoo chaque jour nga yanu 1 million indil leen. Lan mooy waral loolu yéen itam?
Waaw, xam nga mooy li ma wax léegi, mooy nit ku nekk rek ca la nga nekk di ca liggéey. Am na caméraman yoo xam ne ay trian lañ.
Caméraman.
Waaw, am na journaliste yoo xam ne ay trian lañ.
Caméraman xamaguma.
Am na borom bitike yoo xam ne ay trian lañ. Maanaam métier mu ci nekk, ña ca nekk rek am na ñu ci jub, am na ñu jubul, am na ñu ragal Yàlla, am na ñu ragalul Yàlla. Maanaam noonu la demee rek. Maanaam ku nekk rek Ñaanal ndimbalu Yàlla rek mu boole laa koo xamante ni la ngay sàkku di nga ko am. Waaw, waaye bu nit koo xam ne ni daal commencé naa am 1 million benn di compter dem lu mot 5 at, nga ne gëmoo sëriñ, fonkoo sëriñ, wala doo ñaanu, doo aaru, yàgg-yàgg loolu da lay rëcc. Moo xam làmmiñ moo la koy xañ, moo xam liggéey, moo xam rab, moo xam saytaane, moo xam ñu nax la jël sa alal, moo xam nga dugal ko foo xam ne day seey. Waaye faaw mu am gàllankoor.
Mais li ñuy wax loxo bu bënn, yow gëm nga ne am na daal loxo bu bënn? Comme diw de day liggéey comme mbaam, mais lu mu am du toog ci loxo yi.
Moom mi koy am te du toog, moo xam fa muy dugal xaalisam. Xaalis sëñ bi boo ko jaayut du jeex, mooy li ma waxoon léegi, da nga koy jaay mu doog di jeex. Nit ki jaay xaalisam nag moom moo bënnal loxoom parce que moo ko jaay.
Non, mën nga ko bañ a jaay de.
Xakay.
Yenn saa yi nga toog
Soo ko jaayut nag nga xam ne alal ji moom dafa yàqu. Mu ngi mel ne tey nga sarse woon bitig, bitig bi jékki-jékki seey te xamoo lu ko seeyal, wala nga yor ak jur ñu jékki-jékki di feebar di dee nangam, wala nga yor ab oto di ci liggéey, oto bi di paan paan yoo xam ne xamoo paanu lu mu doon te mënul kii, wala tey nga yor loo yor di ci liggéey rek loola yàqu te xamoo lu ko yàq. Maanaam mënoo expliquer ne lii moo ko yàq. Kooku mën nañoo wax ne luñ mën a saafara la. Waaye yor 100 000 léegi dem jëndee ko benn affaire, ñëw toog ne sama loxo daa bënn, yaa bënn sa loxo.
Non, mu wàdd nag, mu wàddee nag réeral.
Waaw, mooy gàllankoor yi.
Waaw.
Xam nga bu réer yi da ngay xam ne lu war a réer la, yow yaay xool ba xam denc bi nga ko dencoon valable na wala valable.
Mais de boo teglee une semaine nag, chaque jour nga réeral nag loolu.
Man xam nga gis naa koo xam ne bu dencoon 1 million tey bu eggee te kenn du ko jël, loolu moom lu lees mën a saafara la. 1 million boo ko dencoon mën ngaa dem fekk 100 000 manqué ci. Te doo xam lu ko manqué te wóor na le kenn jëlu ko. Kooku luñ mën a saafara la ndax jinne day def loolu. Nga gis koo xam ne bu dencoon 1 million bu eggee te maanaam day mel ne fàtte ne 1 million la dencoon, mën na faa fekkaat 1 million 500. Ba tey jinne day def loolu.
Jinne day sàcc kon.
Waaw, jinne yi dàq sàcc kay.
Ah, jinne moom nu muy sàcce nag léegi, lan lay sàcce?
Bëri na. Xam nga mbirum jinne bëgguma di ci waxtaan ndax dafa nekk mbirum baatin moo tax. Te nit ki li nga xam ne tolluwaayu doomu aadama bi eggu fa wala ki nga koy expliquer mënu ko xam. Soo ci bëggee xóotal dëgg-dëgg day indi yeneen i problème.
Mais actuellement
Waaye liñ mën a xam mooy lii nga xam ne mën nañ koo tudd, nit ki xam ne lii dëgg la, xam ne lii lu am la te nit ki di ko dund. Waaw, mais boo nee nit ki jinne lay sàcc te tey mënoo koo indil jinne ji ne ko fii la sàcce woon li, jinne jaa ngi nii, kooku da nga ko indil yeneen problème.
Mais xam nga boobaa damay demee ki nga xam ne day denc xaalis, bu ñëwee fekk mu manqué, boo ne ko jinne lay sàcc.
Kooka it boo ne ko jinne koy sàcc, da nga ko war a indil jinne ji mu gis ko. Soo ko mënta indil jinne ji mu gis ko, saafaraal ko loolu ba bu dencatee xaalis dara du ci manqué.
Non, am na ñoo xam ne nag il faut nga expliquer leen parce que dañoo dañ kumpa comme sama saar gi bala nga leen saafaral
Xam nga nit moo la gën a xam boppam. Ki ñëw ne la sama xaalis bi dafa manqué, ndax li ma lay wax ni man lépp lu ma la wax lu ma xam la. Ki ñëw ne la sama xaalis bi saa yi ma ko dencee manqué te wóor na ma ne kenn sàccu, kooku moom saafara boo ne ko woon ay jinne koy sàcc te loolu saafara wut itam yàgg du la gëm. Mais boo ko saafaraa nag, boo ne ko jinne koy sàcc mu gëm la.
Mais am na ñoo xam ne boo ne leen jinne sàcc ko itam wala nga saafara ko noonu rek, ñoom dafa am doomu aadama buñ dëkkal boo xam ne dañ koy ñàkk wóolu, moom la ñuy cité.
Déggoo li ma la wax de, nit ku nekk xam na boppam. Dama ne la ki nga xam ne day denc alalam te wóor na ko ne kenn jëlu ko, moom wóor na ko. Xam nga kii xilimi ne nit a ko jëlee jëlu ko, loolu moom lu ñu war a xool la ba xam dëgg loolu dëgg. Mais ki nga xam ne wóor na ko ne xaalisam bi kenn jëlu ko te xaalis bi manqué na. Kooku
Yenn saa yi da ngay dëkk ci kër, kër gi ñëpp ay locataire la, nit denc dara tëj fu ne mu tëj fa ñëw réeral dara, mais day gis, da ngay gis mu génn ci werandaay gaaruwaale kër gi moom sàcc bi fi ne moom dana feeñ moom sama sëriñ ba nangam naam léegi ko kooku noonu moom loolu la xës def ci bopp.
Waaw, bu fekkee waa kër gi sàcc ñu ko it, xanaa xamoo ne sàcc bi maanaam gaalaaju sàcc nag, kaay wax la ci benn affaire, yaa ngi dugalaat sax débat bi beneen, maanaam sàcc yi dëkk ci biir kër mu neexul ñu wutal gàllaaj, xamoo loolu. Sàcc bi nga dëkkal ci biir kër neexut a wutal gàllaaj. Sàcc bi jógee fa la ñëw dugg ci kër gi sàcc génn dem, kooku moo neex a jàpp, moo neex a wutal gàllaaj. Mais sàcc bi nga dëkkal moom sëñ bi ak a compliqué.
Ak a compliqué.
Man ngaa wut téeméeri sëriñ tutoo gis ku la ko jàppal.
Loo gis ko la jàppal.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi, defe naa ne leer na. Alal nag dafa xaw a sax ci xol tey di yenn saa yi am na ci ñoo xam ne dinañ liggéey liggéey ba sonn am alal, mais dañuy jékki-jékki rek lii jaar ne lee jaar ne, moo xam ci yan anam yu mën a demee. Moo tax loolu dafa métti, moo tax ñu noon tey poñ boobu nañ ko teg ci taabal ñu fas yéene ko waxtaane. Beneen bi ci des fa ñuy jàll wala semaine bii rek gis nga sunu doomu réew boobu Idrissa Gana Gueye nekk foofu ca Paris Saint-Germain. Macha Allah, depuis daaw nag la commencé woon xeex bi ci drapeau LGBT bi ñu def ci moyen Paris yi, mu ne woon du ko sol. Daaw dafa porté woon malade, mais ren moom dafa taw publiquement ni leen dara dalu mais du ma ko sol. Yaa ngi gis nag ñu ko ciy ŋàññi réseaux sociaux yi, góor jigéen yi fii, tubaab bi. Léegi yow en tant que sénégalais te it ngay porteur de voix, lan nga koy ñaax ak di ñaax sénégalais nga xam dañoo nekk fii gëm ni moom dafa nekkul ci lu du yoon, parce que moyen bi pour mu soloon ko wàññiwul dara, ah benn bis la rek sëriñ bi.
Waaw, xam nga nit ku nekk ak sa gis-gis. Nit ku nekk ak sa gis-gis. Am na ñoo xam ne boo leen joxoon, waxuma la milliard, mais boo leen joxoon 50 millions ni leen sol ko, ñu sol ko. Am ñoo xam ne boo leen joxoon milliards yi nekk ci àdduna bi ni leen sol leen ko, duñ ko sol ndax seen ngor la ñuy sàmm.
Yaa ngi dégg? Moom xam na ne lii Yàlla gërëmu ko, baaxul. Doomu réewam itam askanam bugguñu ko. Ah, mu xam ne lii aw askanam bugguñu ko. Mu jaral ko moom mu ñàkk ci liggéeyam. Wala mu jaral ko maanaam mu ñàkk ci alalam. Kooku gor dong moo mën a def loolu. Gor. Gor kese koo xam ne deretam dafa set. Waaw, moo mën def loolu.
Ngor Ngor yombut.
Déedéet, yombut. Ndax fam ko defee, su ko neexoon mu sol ko, bu jeexee mu ne xamu ko woon wala contrat bi nangam nangam signé woon naa ko ba pare. Ku ci man dara. Dañ koy coow comme niñ ko coowee nii rek, bàyyiwaat ko mu jël ay milliards am dem dundi ak famem ak njabootam.
Dara.
Mais est-ce que kon léegi ana ngoram? Te man affaire bi sax bettu ma, maanaam nekkut lu ma bett.
Ndax lan?
Dama xam waajuram. Waajuram nekk ku am fit. Moom lu mu am am fit, waajuram moo ko ëpp fit. Kon dafa doon jàmbaar.
Moom Gana.
Waajuram wu góor. Dama ko xam. Jaxasoo ak moom, mu nekk nit ku am fit, ku am ku nekk jàmbaar. Kon nit dina def benn affaire mu jaaxal ñi ko xamul wala ñi xamul ay waajuram, waaye ñi nga xam ne xam nañ ay waajuram dañuy xam ne kii li mu def nii gor dëgg la. Te daf ko doon. Xam nga njàmbaar dañ koy doon.
Ñu koy doon, waaw.
Nit dina jomba def dara, nit ñi naan kii de lim jomba def nangam nangam, fekk ci deret ji la. Ci deretam la, même bu ko bëggoon a def du ko mën a def. Waaw.
Nga xam dañ ko
Nga gis tey ña demoon fële, xam nga di lekk ay jonkan. Xam nga ñooñu boo leen toppoon ba ci biir nga gis am na ñoo xam ne tey mënoon nañoo toog xam seeni waajur ne ah ñi koy xam nañ ne jombuñu lii.
Porti porti. Jom, waaw.
Kay maanaam waajur dafa am solo ci doomu aadama.
Waaw, Waaw, surtout bi photo yi commencé génn sax nga xam ne diw ak diw ci la bokkoon.
Waaw. Te Gana Gueye moom waajuram dafa am fit, dafa nekk jàmbaar, nekk bañkat, ma xam ko. Moo tax man su ma ko déggee rek dama koy delloowaat ci ay waajuram rek te xam ne noonu la demee. Te mu gën a góorgóorlu.
Mais sëñ bi Mais sëñ bi, actuellement réew mi pëccoxoo na nag.
Ndax kilifa yëpp a ngi koy ñaanal.
Réew mi moom li fi xew léegi xaw ma lan moo ko waral, waaye agresseur.
Réew mi daal lu mu pëccëxoo pëccëxoo, dañ ciy bañ a bokk rek.
Waaw.
Maanaam àdduna moom lu mu yëngu-yëngu comme ci dal lay mujj. Yow mi bokkut ci yëngu yi dalal rek.
Waaw, xam nga lan moo ci problème nag, il faut nga dugal ci kàddu parce que am na ñaawteef yoo xam ne ni ñu koy def yow sa askan ci la ñu bokk. Balaa booba nag mën nga woon war nga mën a sensibiliser parce que instant yi nit ñi kenn xamatul fu ñu jëm. Ñii buñ xëyee tey xam nga agressé nit guddi ak bëccëg, léegi moom dañoo dem ba bëccëg carrément da ngay jub génn kër xam kër gi caméra surveillance baa ngi, mais dootoo ci bañ dara. Léegi ba dama xamoon nag maam réew mi pauvre gee fi nekk ba tax nit ñi di ci dugg wala yenn xabtal am na ñu ko jiñ yéen sëriñ si nag nee nañ bu élection yi jub see yéenay joxe gàllaaj yoo xam ni maam day laaj loolu.
Non, xam nga léeg-léeg gis nga am réew li koy jaxase mooy kenn ku ci nekk di wax te doo waxee xam-xam. Kenn ku ci nekk di wax ngir sa bànneexu bakkan. Kenn ku ci nekk di wax ngir sa poos.
Moo tax nga war a leeral na.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ay élection ak ñàngam yooyu yëpp bu ñëwee am na sëriñ soo xam dañ ciy profité sax naan élection yi tax lii di am ngir bëgg seen poos gën a duus, mais waxuñu te Yàlla tax. Fi réew mi ñu fi soo jëloon 100 nit, 80 yi rek ñoo 90 yi ñoo ciy wax te Yàlla rek tax, wax rek ngir jëmmi seen moroomu nit tax, mais ñu ci bëri dañuy wax ngir seen poos ak ngir wax bëgg ñu xam ne ak wax ngir seen intérêt, mais waxuñu dëgg te Yàlla tax. Gis nga yow mii sax amoo sécurité. Tey mënoon ngay génn nii bay ñibbi bay yéeg pont bi, nit génne paaka ñëw koj la, ay nit jàkkaarloog yow xam la te du ñamee ñëw di la àtte.
Toog di la xool. Toog di la xool, waaw.
Kon léegi anay xabtal ak yooyu, loolu du xabtal. Tey nga génn fii nit gis la nga yor sa caméra bi mu yor paaka di la jam, tey benn Seex mii gis la wala benn Omar Faye bii gis la, ah war laa sowe wu la, mais da lay seetaan. Te yow mu wóor la yow ki yor paaka bi yow ñemewoo paaka ndax tuloo.
Waaw, paaka, waaw.
Ah, mu xàcc paaka bi nga jox ko li nga yor mu dem.
Ndeysaan.
Kooku ñàkk jom mooy liggéeyam. Ak sàcc ci la jàpp ne ci lay tedde. Xam ne lii la xool na kii ba xam ne su ma koy génneelee paaka mu daw jox may bagaasam, nga jox koy bagaas. Mu dem nga dem. Mu dem jariñoo ju lam jël ci yow. Loolu jikko ju bon la. Léegi nag jikko ju bon jooju du ay affaire u sëriñ ak ay affaire u gàllaaj ak affaire u lii, nañu bàyyi loolu. Maanaam
Mais loolu sëriñ ñooy génn di ko wax.
sëriñ ñi koy wax yëpp ñu ci bëri dañuy fen. Du dëgg.
Déedéet waay, xanaa du xanaa seen liggéey.
Non, du dëgg. Nit ñi amuñu jotu nekk fii di xabtal ay nit.
Waaw.
Mooy li ma waxoon léegi, nit day am kaaraange. Kon nit ki bu dellusee ci boppam am kaaraange, loolu dina ci mucc.
Waaw. Waaw.
Kan moo tere nit ne ko demal cib sëriñ? Kan moo tere nit ne xam ne lii réalité la nga dem wutali ko sa bopp nekk ci kaaraange?
Kenn kay.
Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee am na loo xam ne boo ko laalee diwoo ko, wala am loo xam ne boo ko xëyee takk ko, wala boo ko jëfandikoo, wala am loo xam ne boo ko wirdee ba jant bi so doo am njàqare.
Mais ci wàllu paaka yeeg yooyu am ngeen ci ay solution?
Non, man du ma, maanaam am na yenn xam-xami baatin yoo xam ne du ma bëgg di ko waxtaane.
Mais
Ndax dinaa wax daal li nga xam ne mooy lii. Mais tey su ma ne woon ku ñëw ci man su ma la defalee paaka dul dugg. Tey benn bandi dégg ko fële ñëw ci man ma defaral ko mu dem agressé ay nit, nit ñooñu di ko jamte du dugg, day gën a am fit.
Nga ne lii su ma la ko defaree doo dugg kaso, bandi ñëw fële ñëw demaat di agressé ay nit. Am na yu bëri yu sëriñ si di waxtaane, ñàkk xam-xam la, mais du xam-xam ci ñoom. Dañ koy def pour nax nit ñi, pour lekk seen xaalis. Mais ki am xam-xam bu wóor dëgg dëgg dëgg, am na xam-xam yoo xam ne doo ko saam ci mbedd mi.
Waaw.
Li am ba des nag mooy fii ngay dem am problème, fii ñu agressé la. Man romb naa ay xale yu yor ay paaka di waaj a xeex bay jamante, ma nekk sama oto bi ma eggee signalé ko police bi, police bi demul àtte leen, demul xooli ko, te ñoom yoruñu suñ sécurité. Moom bu warul gis ko yor arme mu xam ne ñee te moom mu ngi leen di séen, mu dem xool lan moo waral loolu. Léegi kon ñun ci lan lañ nekk?
Kolobaan gi kay lañ kar benn waay.
Ci lan lañ nekk?
Jam ko paaka mu ne.
Fii ngay am problème ñu agressé la, boo woote woon police dañ naan la élément amu fi wala amuñu oto.
Amuñu.
Waaw, léegi kon lan la ñu war a lijjanti ci réew mi?
Ndeysaan.
Loolu la ñu war a lijjanti, mais du affaire ay affaire baatin, affaire ñàkk jom la ak affaire ñun ñu ñàkk njiit yoo xam ne war nañoo mën a teg ci yoon. Loolu mooy dëgg. Comprendre nga?
Waaw.
Dëkk bi dafa war a am sécurité. Tey bu fekkoon ne fu ñu la agressé, boo nee kar sa téléphone, boo wootee auto police ne dara sa kanam. Wala ñu ne kar, mais lu ñuy def mooy fexe, maanaam dañ dul def li ñu war a def. Loolu mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Te réew mi nag nit ñi dañuy xool li ñu war a wax bàyyi, ndax yaa ngi naan tey am naa xaritu policier, wala tey su ma waxee lii ci policier ëllëg ma am problème ak benn policier wala nangam, wala ma wax lii ci réew mi su ma amee problème ak kële su ma am ku ma ko lijjantil. Ngir sa intérêt personnel. Yaa ngi bañ ko la mere. Loolu moo tax li fiy xew di fi xew. Mais booy bu fi génnoon wóor ni kii boo ko agressé doo ci génn, du la agressé.
Du la agressé.
Am déet? Soo gisee ni kii su ma ko agressé génn ci nga agressé, kon mbir mi du ay affaire dañoo xabtal ak politiciens yi def lii ak fii sëriñ yi fi man xabtal bëriwul, dañuy sóob. Sëriñ yu ci bëri ngay gis ñuy wax naan dañoo xabtal xale ak politique, gis naa nangam, ñoom gisuñu lu ñu reere. Bu ñu reere ba tëdd ne la fàtte nañ lañ reere.
Mais sëñ bi nga baal, barki dem dama gis kii duggoon ci kër gi yoroon moto bi, nangu moto bi yor jaas yi, moom bi ñu ko yóbbee gendarme ba futti ko, moom ay ndomba la takk ba fii, te moom jàpp nañ ko moom. Léegi moom
Non, man waxi image sax yooyu duma ci wax, ndax da ngay gis ne lii est-ce que dëgg la wala du dëgg, est-ce que kii moom moo sàccoon wala sàccut. Xam nga loolu amu ci lu ma leer.
moom Non, moom enquête
Non, maanaam man non, man sama bopp.
Mais man maa ko gis man.
Waaw, yow nangul naa la, mais man laa wax loolu mënu ma cee wax parce que awma ci lu ma leer. Xaw ma moom la, xaw ma du moom. Gis naa photo yi.
Moom la moom, moom la moom.
Mais man lépp lu may wax dama ciy mën a duut baaraam.
Moom la de, ndax daa takk ay ndomb ba fii te dañ ko jàpp, enquête caméra surveillance ko jàpp.
Waaw. Réew mi daal li may wax mooy képp koo xam ne maanaam amoo ci sa bopp yaakaar ne bu la nit bettoon fee léegi nangu sa alal, del xam ni ngay toogee. Ndax man sama benn waay ki ma indi démb, sama benn xarit indi na ma ci otoom fii, ñu agressé ko, nangu li mu yor, mu dem police def déclaration, ñu ne ko bu yëpp da ngeen di góorgóorlu ci seen bopp.
Te waay Samba, police ko wax loolu.
Waaw, léegi kon moom léegi noonu nan lay def?
Ah, léegi na wuti ngànnaay rek wala mu fagaru, wala mu fagaru boppam.
Waaw.
Ah, pourtant ñoom li tax ñu teg leen fi mooy pour ñun ñu bañ a fajal suñ bopp.
Waaw, loolu laa lay wax, maanaam nit ki, maanaam mooy li ma wax léegi, réew mi daal toll na foo xamante ni kenn ku ci nekk bu yeboo sa cëggul guy nga xam ni nga koy téyee. Waaw, mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Waaw.
Macha
Waaye fii moom daanaka nit ñi defatuñ te yàlla tax, àndatuñu ak nit ñi te yàlla tax. Dañuy def ci kenn ku si nekk yaa ngi xool la nekk sa intérêt personnel nga nekk ci. Ñii di wax ñii ñëpp, politiciens yi di wax ak ñoom ñëpp nekk ci télé yi di telli telli, dañuy sonal nit ñi. Lu fi nit ñi li fi naqari nit ñi bëri nañ te kenn waxu ci. Dund baa ngi nii dafa seer, am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer. Ah, am na ñoo xam ne ndeysaan mën nañoo am 3 fan du ñu taal cin, ñu ngi ci àll bi, ñu ngi ci dëkk yi. Am déet? Te kenn waxu ci.
Waaw.
Ah, te ñoom kenn ku ci nekk nag loo am nag suñu borom moo ko dogal ci yow. Suñu borom moo dogal ci nit ki ñàkk, dogal ci kii mu am añ, dogal ci kii amul añ. Waaye dogal na ci jaami yàlla yi kenn ku ci nekk loo tanee sa moroom nga dimbalee ko ko te yàlla tax. Te ñoom ñiy wax ñëpp kenn waxagu ci luy jariñ nit. Kenn waxagu ci loo xamante ni tey jii dem nga ci dëkk sangam, ah ñii kat problème bi lañ am, nañ ko saafara wala bu ñu ko saafara wut ñu wàccee ci terrain bi. Saa yoo déggee ñiy wàcc naan ñëw leen ñu gereweeg ñëw leen ñu sànni xeer, dañ laa tooñ, nga naan def nañ ma nangam, kaay jaay nañ ma doole, def nañ ma lii, yow lañ jaay doole. Léegi askan wi nga xam ne am na lu leen naqari nag te nga yëg ko.
Wallaay ndeysaan.
Yow da ngaa moote benn manifestation ne kër sàngam kat lekkuñu ndax yoruñu te état bi war na leen a mën a jàppale. Da ngaa mës a dégg ku woote loolu?
Ah déedéet. Xalaatuñ ko.
Waaw, da ngaa mës a gis ku woote ne waa baykat yi kat tey amuñu nawet, amuñu lu ñu lekk, dem gëstu ji ko, état bi na leen jàppale wàcc ci terrain bi. Mas ngaa dégg ku ko woote?
Xalaatuñ ko barki dem.
Waa léegi kon bu ñu sonal nit ñi, gis nga xale yi ñoo war a yeewu nekk ci seen bopp. État mënul jox kenn dund, état mënul dundal ni nit ki, yaay dundal sa bopp. Bu fekkee da ngay jaay sump nga yam ca di jaay sump di jox sa njaboot. Su fekkee da ngay jaay pon noonu, bu fekkee da ngay jaay loo man di jaay ci àdduna, bu fekkee da ngay jaay gerte nga jaay ko. Su fekkee da ngay xëy di meneebaru di am 1500, yàlla dimbale la nga tolloog loolu, nga yam ci ak sa njaboot di ko lekk. Te bàyyi ñii nga topp. Ku ci koo ci topp ñu xaañ law xeer. Wala ñu tey su manifestation amoon Dakar, Nga jóge Yëmbal, passe aller retour 1000 francs, bàyyi sa yaay Yëmbal, xëyut jënd ndékki. Nga dem ci manifestation bi. Yow perte nga sa xaalis, perte nga sa temps, perte nga sa ngërëmu waajur. Te boo ñibbisee di dugg ci cin yi di xool ba xam taal nañ reer wala taaluñu reer. Te yow ki nga demoon fekk ji ko, bu faloo fàtte na la. Xale yaa ngi fii ci usines yi, di xëy di rang ci usines yi ba jant bi so, di xaar suñu 3000. Bu ñu liggéeyee tey, bu subaa duñ liggéey. Bu ñu liggéeyee tey, bu ginnaaw subaa la ñuy liggéeyaat.
Par kurum ndeysaan.
Léeg-léeg ab usine gaañ fa benn xale, mu dem toog ak ay waajuram di ko ketal, di ko faj. Ah, état waxu te usines yi nekk fii yëpp, état bi mënoon leen a couvrir xale yi, ñu leen di embaucher, di leen fay journée yu baax ñuy liggéey. État deful loolu lépp, ñoom ñu bëgg a nekk fi saa yu nit ñi xëcc nguur jugee ñu topp seen ginnaaw. Loolu affaire ñàkk fayda la.
Macha Allah.
Affaire ñàkk fayda la, nañ ko bàyyi. Xale yi koy def yëpp nañ ko bàyyi, te kenn ku ci nekk métier moo yor te nekkoo ab sàcc, nga góorgóorlu ci. Métier moo yor lépp lu lay may te nekkoo ab agresseur, nga góorgóorlu ca. Boo ca dee am say 10 dërëm baax na, boo ca dee am say juróom baax na, te wàkkiirlu ci suñu borom. Yàlla moo yor mbir yi. Am déet?
Waaw, moo ko yor.
Yàlla moo yor mbir yi, keneen yoru ko. Ku la wax ne moo ko yor dalay nax. Man de laa wax, man bépp nit bu mën a doon ci kaw suuf di ma dégg, soo yoree lu may jariñ, téye ko nga xool. Ak ñëpp nag, ci côté ñaan, ci côté xaalis, ci côté am-am, ci côté dooleeg, ci côté bépp, ku yor lu may jariñ, téye ko nga xool. Sàkkuwuma dara ci nit. Man ñaar laay sàkku, ci ñaar kese, ci ñaar laay sàkku: Yàlla ak Serigne Touba. Lu may sàkku ci ñoom laa koy sàkku, ndax ñoo ma koy jox, keneen du ma ko jox. Kon nit ñi nañu xam ne xale yi nañu nekk foofu te góorgóorlu te moytu élection yi di ñëw, ñu leen di jox ay 5000 francs ki junni.
Tourné 5000.
Ak i 1000 francs, ak di leen nax, di leen boole naan leen suma faloo dinaa leen defar nangam, defarul leen dara. Xale yaa ngi fii di góorgóorlu, di jënd seeni moto yi cag-cag, di liggéeyal seen bopp. Loolu nañ ci nekk. Keneen ku ne loolu yor nga fexe góorgóorlu ci lu la Yàlla sédd nga ci liggéey, nga fexe góorgóorlu.
Macha Allah.
Góorgóorlu, loolu mooy dëgg. Nañu bàyyi ñàkk fayda yi ñuy def doomi jàmbur yi te nekk ci seen bopp. Politiciens nag, kaay ma xamal la benn affaire bi: fu ñu toll dañuy sangatoo ko ñaanlu pour am bayre, nit ñi bëgg leen, topp leen. Léegi nag xale yi itam nañuy góorgóorlu, nit ñi nañuy góorgóorlu seen njaboot gi, di leen aar, di leen wutal ay muslaay ngir dara di leen bañ di fëkk.
di sang,
Ndax nit ki bu demee fële ci sëriñ, jibaroo jibaru jibar ba ñëpp wuy si ko. Xale bi nga xam ne nii ndeysaan amul ndimbalu Yàlla, amul gàllaaj, ay waajuram sàggane nañ ci côté boobu. Fu mu far force boo ko bëggoon a tàqale kooko mu xeex ak yow. Dalay bàyyi sax yow waajuram dem toppi ko.
Dalay bekkee, waaw.
Waaw, kon nañu góorgóorlu seen njaboot yi.
Macha Allah.
Te di yedd seen doom yi, tey toog ak ñoom. Boo amul loo jox sa njaboot yi, woo leen, xamal leen ne lii mooy gor, xamal leen ne leen kat amuñu waaye Yàlla moo ñu ko teg. Soo gisee loo fexe sa njaboot jàpp ci, nga fexe ñu jàpp ci. Donte da ngay taal soom bi, nga taal ko sa kër, ñu añ ci, reer ci, ndékki ci, te toog biir du fen, benn biir du génn naan lii laa lekk. Soo lekkoon soom bi tey ba génn, kee lekk ginaar ba génn, kenn du leen xàmmee. Kon bul xeeb sa bopp. Boo amee mbaxalu saalum, togg ko, fexe sa njaboot yépp dajaloo lekk ko teñ toog. Waaye xëy ne awma lu ma togg, 10 dërëm laa yor, ku ne nga jox ko 100 francs, kii génn paas dem Sandaga, kii génn paas dem fële, xamoo ci lu ñu yendu, xamoo ci lu ñu fanaan.
Restez chez vous.
Loolu baaxul. Maa ngi jégalu ñëpp nag.
Macha Allah.
Waaw, damaa yéene nit ñi jàmm rek.
Waaw, macha Allah. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, jërë ngeen jëf internet yi. Defe naa waxtaan bi am na solo, amal na leen solo. Macha Allah, way leen di gën a abonné ci sunu chaîne bi, bu leen fàttee cloche bi, te leen seen vidéo yi di ko partagé. Yeneen émission ngi ñëw, lépp lu waay bëgg wax rek, commentaire yaa ngoog, defu ko bloqué, incha Allahu taala.
Kii di lekk mbiskit, xaw ma muuraake, xanaa kii moom dafa
Sama caméraman maa ngi koy ji ak dafa xiif. Maa ngi jaajëfal bu baax sama caméraman assistance ak El Hadj Cheikh Mouraake, incha Allah.
Muuraake da lekk.
Macha Allah, xiif bee métti ci réew mi rek. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ba beneen yoon ak jàmm ak salaam, incha Allah. Jërë ngeen jëf.